Asalaamaaleykum auditeur, auditrice Mbour FM TV. Fatou Ndoye moo ñëw di leen présenter seen émission Parole aux enfants. Parole aux enfants nag tey nag dafa ala daw mi, ndax dafa am daara bu am solo, franco bu am solo boo xam ne bii dalal nañ ko tey. Xam naa dinaa leen bàyyi si kanam ñoom ñu présenté wu. May nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Mu mel ni nag bés bi dafa ala daw me, ndax tey dafa nekk journée boo xam ne bii journée xasida la, tombeek nag ñoom ñu ñëw wuy si ma, day nekk lu neex lool. May nuyu la directrice, di ko jiital ci nuyu bi, di ko ñaanal jàmm moom ak waa Mbour FM yëpp, di kontaan ci ñoom bu baax a baax. Bu ma jëlee nuyoo bi nag jox ko DJ Paco, dina ma ko joxal bépp animateur, technicien rek bu nekk fii ci Mbour FM. Di kontaan ci ñoom ñëpp, di leen ziar bu baax a baax a baax, di feddali kóllëre sama diggante ak ñoom. Mu mel ni nag monsieur Mbengue tey moom ñëw na. Xam naa nag bu ñëwul woon tey moom damay ñëw rek fekk ko tefes rek, daal di am nu ma def ak moom, waaye sant Yàlla. Mu mel ni am na kuñ ne nag dañu bëgg ñu def ñaan ba pare doog a tàmbali mbir mi, ndax nee naa leen tey moom émission bu ala dawme, incha Allah la ñu bëgg a def. Ku bëgg a jokkoo ak ñun nag da ngay def 88 628 50 51, 88 628 50 51. Sëñ bi, jege si nii tuuti.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به والذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليك من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. والوزن يومئذ الحق، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون. ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا، ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها، فاخرج إنك من الصاغرين. قال أنظرني إلى يوم يبعثون. قال إنك من المنظرين. قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم. ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين.
Macha Allah, macha Allah.
صدق الله العظيم.
Am na solo.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على سيد البشر مولانا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اقتفى آثارهم إلى يوم الدين. Ñu ngi nuyu mbokki auditeuru Mbour TV, équipe technique bi ñu jiital leen ci nuyoo bi ak mboolem ko aju ci liggéey bi. Ñu ngi nuyu département bi yëpp Mbour, tabaarakallaahu, di nuyu kilifa diine yi fi nekk ak kilifa aada yi. Tey daara Yaay Aïcha Sall bu Mbour Tefes bu imam Cheikh Ahmad Tidiane Mbeng ak Serigne Abdourahmane Cissé, tabaarakallaahu, ñoo fi teewoon tey émission bi nga xam ne mooy dalal école yi. Tabaarakallaahu, tey rajo bi dalal ñu, ñu ñëw présenté leen lenn ci maanaam liggéey bi nga xamee ne bii fa tabaarakallaahu moom la ñuy def ci daara ji. Ñu ànd koog nag suñu ay naatangoo, tabaarakallaahu, muy ci wàllu góor ñi oustaz Jibril Sall, oustaz Fallou Ndiaye. Jibi moo teew tey, Fallou dafa am ngant, waaye ak Seyda Mbayang Cissé, fa tabaarakallaahu, mu ngi nii sama ginnaaw, ak tamit soxna Seynabu Seen, fa tabaarakallaahu, soxna Xawa Silla. Ñu ànd ak xale yi ak maanaam classe yu néew yi, rawda bi, commencé ko ci rawda bi ba ci i'daadiya bi te mooy secondaire bi. Ñu ñëw rek ngir feeñal liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def foofu ci gox bi, waaye profito ci fa tabaarakallaahu autorité yi dëkk bi yëpp, ñu gërëm leen, sant leen ci jàppandal gi ñu jàppandal liggéey boobu ba mu mën a yéwén ak fa tabaarakallaahu sécurité beeg lépp, ndax mbedd boobu tey maanaam bu ñu génnee récréation oto du fa jaar. Loolu yëpp ci jàppandalu tabaar municipalité bi la, jàppandalu meeru dëkk bi la muy Fallou Sylla. Waaye nu ngi wax ne rek tabaarakallaahu liggéey bi dañu yëg ne rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ne maanaam métier bi ëpp solo, ki gën ci nit ñi mooy kii nga xam ne moo jàng alquran ba noppi di ko jàngale. Loola moo tax fa tabaarakallaahu ñu tànn ko comme métier, fas yéene dundal quartier bi ci wàllu woowu. Bu ko defee tabaarakallaahu ñun loolu lañ ci doon am pour kaddu pour ubbi. Ñu ngi dendeeg monsieur Cissé, moo yor wàllu nasaraan bi. Bu ko defee ñu jox ko micro bi moom itam, tabaarakallaahu, mu jàllale.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi nuyu waa rajo bi yëpp, di nuyu itam mbokk département bi ak autorités yi nga xam ne si dëkk bi. Mu mel ni tey ñu ngi teewoon fii ñun waa Daara Yaay Aïcha Sall. C'est une école qui existe à Mbour depuis 2015, école dans laquelle au départ on n'enseignait que l'arabe et le Coran. Mais avec le temps, nous nous sommes rendus compte que nous sommes dans un pays où la langue officielle est le français. Donc, quel que soit le diplôme obtenu par l'enfant, s'il n'a pas une maîtrise du français, il lui sera difficile d'obtenir des professions plus tard. C'est ainsi que, avec le temps, on a créé la section française qui aujourd'hui touche à toutes les classes. Du jardin d'enfants au secondaire, nous dispensons le français dans tous les cours. C'est ainsi que dans le cadre des examens que nous faisons à l'école, que sont le certificat d'études et le BFEM, on est parvenu aujourd'hui à avoir d'excellents résultats. Et certains parents même passent à l'école pour nous demander s'ils peuvent retirer leurs enfants du circuit public pour les ramener, n'est-ce pas, dans le circuit de notre établissement. Et dans ce cadre, nous leur avons fait savoir que l'école n'est pas encore officiellement reconnue et qu'il est dans l'intérêt des enfants et des parents d'élèves de laisser leurs enfants à l'école. Mais Inch'Allah, dans les 2 années à venir, nous serons officiellement reconnus et travaillerons comme tous les autres établissements. Et ce faisant, nous pourrons prendre des enfants à temps plein pour leur enseigner l'arabe et le français, faire des examens en arabe et en français, et ainsi les enfants pourront quitter notre établissement pour poursuivre leurs études dans le circuit classique. Nous sommes parvenus aujourd'hui à placer des enfants en arabe dans les classes de seconde du département, Et notre intention est d'aller beaucoup plus loin. Pourquoi pas envoyer des enfants en français dans le circuit secondaire et même à l'université. C'est notre intention et nous sommes convaincus que, avec l'appui des enseignants qui sont là, qui sont de qualité extraordinaire, ça je peux l'assurer parce que moi-même, je suis IPCE, j'ai dirigé des établissements pendant 12 à 15 années. Donc je sais ce que je dis quand je vous affirme que les enseignants avec lesquels je travaille sont de très bon niveau. On peut donc vous assurer que dans un proche avenir, les résultats nous permettront d'aller beaucoup plus loin. Je vous remercie.